Si ne di tuumaal moromam ak tamit di setal deram ci yoonenu kër ga. Njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye, tey ci ngoon ca Touba mu nar a dem siyaare ji xalifa général des mourides, Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, ci màggal gi. Moom nag muy fekk nag jamono jooju dëkk ba di jànkonteel jafe-jafe ndox yu tara, wante waa OFOR ñu ngi dalal xel yi ci wàllu woowu. Coow diggante commune bu Richard Toll ak commune bu Ndombo Sandiéry nekk ca diwaanu Dagana, ZAC di zone bu ñu xàll pour dëkkuwaay la ñuy xëccoo, ku ci ne wax ne ci borom féete. Daañu ceeg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yéenekaay yi. Gannaaw xibaar yi, daañu ànd ak yéen ci seen journal di màggal, di xibaar yu ñu jagleel màggal gi, ñi ci ànd ak Georges Déthié Diop. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, El Hadj Ndiogou Diène.
Ci journal bi, lan lañ ci mën a jàpp?
Ci xibaaru Grand Magal bu Touba fi ñuy xaarandi njiitu réew mi tey ci ngoon, danañu dem ci résidence Khadimou Rassoul. Foofee lu toll ci 400 délégation yu 45 réew lañ fay xaarandi. Foofee nag lépp noppi na. Ren gii nii lu ëpp 2000 doomi aadama dañ leen formé ngir ñu ottu kaaraange ñi nga xamante ne ñooy ñëw fii ci Touba ak seeni moomeel. Lépp luy yére gi nga xamante nag tegginiwul, dañ ko tere ci biir grande mosquée bu Touba. Naka noonu itam mbooloo diggante góor ak jigéen. Ci sunu rubrique découverte, daañu leen gën a xamle ak grande mosquée bu Touba. Grande mosquée bu Touba yi nga xamante ne jamono ji am na système bi nga xamante ne day ottu lépp lu jëm ci wàllum incendie. El Hadj Ndiogou Diène.
Ba ci kanam incha Allah, Georges Déthié Diop. Mu nekk li ci gën a fës nag suñu ni ñëw ak yéen ci yaatal.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru dikk bëccëg yi dañ koy door ak coow li am diggante ki fi newoon directeur général bu ONAS, Cheikh Dieng, ak ki nga xam te ne moo nekkoon ministre bi ko yilif di Cheikh Tidiane Dièye. Moom moo nag Cheikh Dieng di tuumaal Cheikh Tidiane Dièye ay lubal ci mbirum joxe marché liggéey yi nga xam te ne ONAS moo koy joxe. Tax sax ki nga xam te ne mooy njiitu SABA, di Synergie des acteurs pour l'assainissement de la banlieue, Babacar Mbaye Ngaraf, di sakku ñu leeral mbir moomu. Moom sax li mu gis moo di ne ministre bi dafa war a tekki ndombal tànkam wala bokk mu yeggee mbir mi yoon ngir nag setal deram. Bëgg na tamit ñu daal di taxawal commission d'enquête ci Assemblée nationale ngir leeral coow loolu le. Dañ koy déglu moom Babacar Mbaye Ngaraf.
Jamono bi ñu ngi ci benn campagne de sensibilisation boo xam ne sax dinañ ko gën a wéyal incha Allah su màggal gi passé, ngir rek mën a wuyu woote bi nga xam ni seen xarit bu ñuy wax Badara Gadiaga woote na ko, muy def ab pétition bu ëmb Sénégalais yi ngir ñu mën a leeral mbir mi. Bu ñu paree loolu, incha Allah dinañ jaar ci ay député, saisir Assemblée nationale pour une commission d'enquête parlementaire, wala ñu saisir yoon ngir mu ubbi ay enquête, li ñuy wax information judiciaire. Ñi ngi ñaan aussi président de la République mu profiter ci occasion bi pour jëmmal ngëm-ngëm boobu muy wax jub, jubal, jubanti, fexe ba dajale bépp service boo xam ni mën na ko ci nu mu gën a gaawee leeral mbir yi, moom mu jël ay matuwaayam, xool ki def mu topp ko ak ni mu ko war a toppee. Jàpp nañ tamit ni le ministre Cheikh Tidiane Dièye, jamono ji li gën ci moom te gën ci Sénégalais yi mooy mu démissionner de son poste ngir mettre à l'aise njiitu réew mi ak premier ministre bi, waaye moom aussi mu jël mbir yi yóbbul ko boppam, bu yóbbu ko ci yoon ngir lan mën a sang aw deram. Su ko deful rek dana mel ni ñett yi moom dina ko may prox ndollu bi ci njëkk, may dafay mel ni kon li ñu ko tuumaal dëgg la. Ba ca topp, su nekkee dëgg aussi, ah kon man dafa mel dafa am garantie ni lu mu def dara du ko ci fekk. Ba ca toppaat mooy ba mu koy def nekkul moom kese, waaye am na ku ko féete kaw comme ci àndal. Lu ci mënti am daal, ñi ngi ñaan Sénégalais yi bu leen kenn nelawal ci ay bataille médiatique, nañu taxaw temb rek ci mbir mi leer nañ, parce que encore une fois nag dañoo yàgg sonn ci inondation yi. Bu ñu déggee tey tuuma yu mel ni jikki, dafay mel ni kon lii moo tax inondation yi nanguwuñu mu jeex biir Sénégal.
Mu nekkoon Babacar Mbaye Ngaraf di njiitu Saba, ci kuréel gi xeex mbënd yi ci banlieue bi. Mbir moom la ñuy des ba léegi. Ay nit ñi bokk ci société civile bi ne nag tuuma yuñ tekk ci kaw ministre Cheikh Tidiane Dièye nekk na ay tuuma yu graaw a graaw, foog nag ñu daal di koy leeral, su ko defee ñu xam fu dëgg féetee ci mbir mi. Mouhamed Ali mu baax.
Bu ñu sukkandiku ci Abdou Aziz Diop, nekk membre de la société civile, kii di docteur Cheikh Tidiane Dièye, nekk ministre ci wàllu assainissement ak hydraulique, war na wax ci lu ñu jàpp ni ci wàllu scandale ONAS bi, ndaxte tuumal yooyu yi ko ancien directeur ONAS tuumal, munu ci teg tànk toog ne yàcc ne sar sans réagir.
Li ñuy xaar ci ñoom mooy d'abord exemplarité tout point de vue, commencé ko ci ñoom ci lépp nag, dossier bu mënti doon, parce que jub ci nit la, jubal ci nit.
Nit la jubbanti nag, c'est une responsabilité collective. Donc ñetti baat yooyu ñu wax muy jub, jubal, jubbanti la ñuy xaar ci lu mel nii ak yeneen ak yi ñëwagul, parce que attendons encore à d'autres, parce que Sénégal la ñu nekk, on a des xam nga réalité du pouvoir ak réalité opposition xaw wuti. Li ñuy xaar ci ñoom daal mooy la ñu xam ne wax nañ ko, ñu jëmmal ko, mu tàmbalee ci ñoom ak seeni ñooñ ak opposition, société civile, presse, ku jëpp képp ku wàcc ci yoon.
Cheikh Oumar Sy, ancien député, nekk proche Amadou Ba, yokk xar mi karaw au nom du jub-jubal. Nguur gi dafa war a pousser ki di Cheikh Tidiane Dièye nu mu gën a gaawee mu apporter ay éclairage, leeral leen ñi ci présumé scandale boobule.
Ñun gis nañu benn bataaxal bu ñu génnee démb ci di waxaat waxu oto bi. Oto bi intéressé wuñu. Est-ce que vraiment Vicat ak Delta bi ñuy tudd ci entente directe bi am na wala amul? Boobu nag projet bi mu ngi soog a door, gisaguñ ko sax mu am ay scandale yoo xam ne ñuy commencé di génn, te ñoom amaguñu ñetti mois, te ñoom ñu ngi ne dañuy leeralal mbir yi, dañuy audit. Loolu tamit foog naa ne ku war a mën a dem ci lii passé woon ci ay xew-xew, te lii xew ci sa suuf yow te yaa ngi door a commencé, war nga ko leeralal askan bi léegi léegi, parce que lii scandale bu grave grave la.
Abdou Aziz Diop ne bu fekkee ni defuñu effort, jub-jubal bi fii lay jaar tàbb géeja.
Mais li ëpp solo mooy tuuma am na, c'est tuuma bi ci ñi ko seq, ñoom dañoo bokk benn boor. Su doon dafa jóge woon ci opposition ak pouvoir, mën nañu sax ñi ngi nekk affaire politique la, mais bii ñoom ñoo bokk benn coalition, muy directeur général sortant ak ministre bi. Léegi déglu nañu directeur bi sortant, ñi ngi xaar ministre bi. Na communiqué bu ñu génnee ONAS, mais communiqué ne suffit pas. Léegi nag su fekkee ministre bi génn na indi ay leeral, mu indiwaat coow, directeur bi rebondiraat. Je pense que une commission d'enquête indépendante tey Assemblée nationale war na mën autosaisir sur cette question.
En tout cas kii di Cheikh Tidiane Dièye, biñ ko accusé ba léegi ci wàllu scandale ci ONAS, ba léegi ni waxu ko ci dara. ONAS moo génne benn communiqué wax ci oto Cheikh Dieng bi, jàpp ni loolu moo waral kii di Cheikh Dieng di jeebaane, waaye nag ba léegi ni waxul dara ci scandale bi ñu jàpp ni am na ci wàllu entente directe diggante ministre bi ak société yi yëngu ci wàllu assainissement.
Mouhamed Ali mu baax. Feneen fa am coow di ca port bu Ndakaaru. Foofu nag liggéeykat yi ñooy tuumaal directeur ba fa nekk jamono ji di Waly Diouf Bodiang, ne nag dafa def ay lubal ci wàllum joxe marché yi di liggéey yoo xam te ne port da koy liggéeylu. Ñu daal di ñaawlu tamit lu toll ci 700 liggéeykat yi mu fa dàqe. Directeur ba nag daal di tontu jaarale ko ci ñi nga xam te ne ñoom ne liggéeyal, daal di wedd tuuma yooyu ba mu set wi ci dara amu ci. Nee nañ sax ñoom ñu liggéeykat yooyu moo di ne ñoo xam te ne seen contrat dafa jeex, ñu daal leen di togloo. Leeral ak Salimata Aw.
Direction générale bi dafa rek tàmbale wax ci li nga xamante ni moom mooy procédure passation marché bi, ni léexoor yi ñuy wax ni da cee am, loolee teguwut fenn. Mu yokk ci ni niñ ko jëlee jox ko ab cabinet te ñoom ñoo ñu ne dañ ko def ci marché yaama neex, loolee tamit teguwul fenn. Direction générale bi yokk ci ni marché bi dañ ko rek tekk ngir am ay xibaar ci njëkk ak li nga xamante ni mooy na yëf ya di doxee. Ñii di waa intersyndical bi nag xaaruñu yëf ya sedd, ñoom nag dañoo daal di jógaat wax ni li nga xamante ni moom mooy seen jóg bi ñu def, maanaam génn wax, kenn manipulé wu leen te itam teguñu ko ci ay caaxaan. Lépp dañoo duut baaraam ci li nga xamante ni moom mooy metti, wante itam ñàkk warmaak loi ak règlement bu dëkk bi. Syndicaliste yi yokk ci ni fi mu toll nii li leen gën a métti moom mooy directeur général bi nga xamante ni mi ngi dëgër ci ay ñaawteefam ak ñàkk sàmmook li war a am. Loolee tax nag ba mu jël marché prestation auditu fichier personnel bi joxe ko yaama neex. Lu jëm nag ci wàllum contrat yi, donte ni direction générale bi moom weddi na ni yëf yi demeewul noonu, ndaxte lu ëpp ci ay contrat dafa demoon ba jeex, mënuñu ko renouveler ndax antanuñ ko. Ñoom ñooñee di intersyndical bi ni directeur bi li ko tax a jóg moom mooy nasaxal liggéeykat yi, wante itam li leen gën a métti mooy dëgër gi mu dëgër ci dakkal contrat yi nga xamante ni dafa laal bu baax lii di ak ak yelleefu liggéeykat yi. Ñoom nag nee nañu xupp beek yuuxu beek ñàkk war ma ci wax loolee wàññiwu leen benn yoon, ndax li ñuy def ci dëgg rek lañ ko teg.
Salimata Awa. Ki fi nekkoon directeur général bu groupe E-Media Invest, Mamadou Ibra Kane, moom nag ñu daal di koy woolu jamono ji ca sûreté urbaine commissariat bu Dakar. Loolu nag gannaaw plainte bu homme d'affaires bi di Abdoulaye Sylla mi nuy tuumal ne nag ñoom dañu nag def nag su noonu ay nëngte ci wàllum yorinu kër googule. Ci message nag bu mu jaarale ci réseaux sociaux yi laata muy dem foofule, Mamadou Ibra Kane ne nag dina dem wuy ji, ndaxte nag dafa respecté si institution yu réew mi, dina dem wuy ji. Waaye.
Li wër te wër moo di ne homme d'affaires bi dafa am ñu nekk ci gannaawam, te nag dara taxu ko jóg mu ne lu dul liquider E-Media, te loolu nag ñi koy jéem dañuy sonal seen bopp. Keneen ki nga xam te ne nag moo ko wuutu jamono ji ci boppu groupe E-Media Invest, Alassane Samba Diop, moom tamit plainte boobu daal di koy soxal. Moom sax Alassane Samba Diop nag suba lañ ko woolu foofa ca sûreté urbaine bu Dakar. 1 heure tegal 9 minute ca Daaru Xuddoos ak Touba Xayra nekk ci Touba.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen. Njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye, tey jii ci ngoon ñu koy xaar ca Touba. Mu nekk nag ñetteel yoon mu fay dem. Loolu nag jëm ci siyaare gu muy siyaare ji xalif général des Mourides laata màggal gi ñu dëgmal, nga xam te ne ajuma lañ koy amal foofule. Mu yemook nag Touba di jànkonte ki jafe-jafe ndox saa su ne. Ñu nemmeeku ne nag askan wi ñu bëri ñu ngi jooy ñàkkum ndox jamono ji nga xam te ni ñu ngi waajal màggal yi. Wante nag ki nga xam te ne mooy waa OFOR ya fa nekk, ñoom di dalal xel yi, nee nañ lépp lu ñu waroon a def def nañ ko. Am na sax ñeenti forage yoo xam te ne yokk nañ ko ngir nag ndox bañ a manqué ci jamonoy màggal gi. Dañ ci déglu njiitu OFOR foofu la ca Touba, Ahmadou Bamba Sarr, ci micro Papa Bala gi.
Alhamdulilah, tey jii ñu ngi ci daanaka 98 % ci li nga xamante ne ni moom la ñu diggee woon. Commencé nañ entretien yi bu yàgg yàgg, daanaka mat na 2 weer ci gannaaw. Dem nañ ci forage yëpp, xool ko, càmbar ko, lu fa yàqu ñu defar ko, ba mu des peut-être forage bi nga xamante ne moom moo nekk hôpital Matlaboul Fawzeyni bi nga xamante ne boobu noonu daanaka amutoon lenn luñ fa waroon a mënoon a def. Sinon aussi am na forage yu ñu diggee woon yoo xam ne ne woon nañ danañ ko dugal ci réseau bi. Daanaka mën nañ wax que ne ñeenti dugal nañ ko ci réseau bi, muy forage yu Touba Darou Khofor ak forage yu héliport, forage yu Alieu ak Bagdad. Mais benn rek moom moo ñu desee nga xamante ne ni war nañ ko dugal ci réseau bi. Xam naa tey lu mu guddi guddi dinañ ko mën a taal mu dugg moom tamit ci réseau bi. Beneen bi nga xamante ne ni muy point bu am solo, muy forage bi nga xamante ne ni mooy forage yu héliport bi nga xam ne lañu bëggoon a fexe ba jële ci conduite boo xam ne moom mooy ñëw renforcer zone Xayra 2 bi nga xamante ne ñun ñëpp xam nañ ne xel que ne nii vraiment nekk na zone bu manqué ndox, nga xamante ne nii li ko waral moom mooy forage yu Juga Kebe bi nga xam ne ni yàqu na fan yi ñu weesu. Moo tax ñu bëgg a génne benn tuyau boo xam ne day soqeekoo ci forage bi nga xamante ne forage héliport, mën a ñëw renforcer zone bi nga xamante ne mooy zone Xayra. En même temps aussi am nañ tamit aussi ay base avancées ñu mettre en place ci ay gox.
Mu nekkoon Ahmadou Bamba Sarr di njiitu OFOR foofule ca diwaanu Touba. Des ba léegi ca Touba ak lu soxal màggal gi, ñi nga xam te nag ñooy waa service départemental de l'élevage, ñoom tamit ñi ngi taxaw temm ngir nag xool gàtt yi nga xam te ne dana lewatal ci jamonoy màggal gi. Su ko defee nag ñu daal di wàccoog mataay yu ñu ci war a jël, te nee na nag taxaw nañ ci temba. Dañ ciy déglu Malick Sall moo jiite service départemental élevage bu Mbacké, ay kàddoom ci micro Pape Mbaye Diaw.
Bépp jur d'abord boo xam ne ñëw na ci màggal bi, ñu saytu d'abord wérgu yaramam, mooy inspection sur pied bi ñuy def. Après, bépp nag boo xam ne dañ koy lewatal, fekkee ne au niveau des abattoirs, ñu xool, ñu def inspection post mortem, c'est-à-dire que ñu xool ndawal bi, ndax amul jàngoro bi ci nekk. Su ko defee après ñu jox ci mandarga boo xam ne dañ koy jox population bi pour ñu mën ci xéwlu daal. Ñeneen ñoo xam nag dañuy du ñu dem abattoir, ñoom ci kër diine yi la ñu nekk wala ci yenn quartiers yi. Am na ay équipe yoo xam ne ñoom dañuy sillonné ji kër diine yi d'abord. Kër diine bu ci nekk am na benn équipe bi fay nekk. Ko defee nag léegi lépp lu ñuy lewatal foofu, ñooñu ñoo koy saytu pour xool. Ñeneen ñi nag dañuy nekk ci artères yi, ñeneen ñi dañuy nekk aussi au niveau des étals des bouchers, parce que foofu aussi day may abattage, ak yenn yi aussi particuliers yoo xam ne aussi ñoom à la demande dañuy laaj ñu jàppale leen. Ensuite maintenant ñooñu donc yooyu dafay demande beaucoup de moyens, beaucoup de personnel effectivement, parce que dañu am en renfort presque cinq régions, agents de cinq régions: région de Louga, région de Kaolack, région de Kaffrine, région de Fatick ak région de Dakar, plus maintenant le dispositif régional de Diourbel. Ñoom ñëpp dañuy ñëw en renfort fekk fii le dispositif départemental.
Kon Malick Sall moo jiite service élevage ba nekk foofu la ca Mbacké. Ku wax Touba nag wax dem beek dikk bi. Ministre bi nga xam te ni moom lañ ko dénk na daal di feddaliwaat taxaw wut nguur gi taxaw ngir xeex accident yi bëri lool jamono ji ci réew mi. Moom nag El Malick Ndiaye ne matuwaay yu am solo yu dëgg daañu ko ci jël ngir daal di koy xeex. Mu yëkkatee kàddu te ci suba ca stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio, nga xam te ni dañ fa doon amal ab ndaje jëm ci waajal état généraux du transport yu war a am ci weer septembre bi di ñëw.
Ñu déglu ko moom ministre des transports El Malick Ndiaye ci micro Abdou Diouf Diagne.
Ñuy woo encore une fois mboolem ñi nga xam ne ñoo seq transport, moo xam chauffeur yi la, moo xam borom oto yi la, waaye moo xam client yi, ñu ànd ak dal, waaye ñu gën a xoolaat seen doxalin ngir mën a mucc ci accident yi. Su ma ne ñu gën a xoolaat seen doxalin mooy tey wax nañ ko démb ci communiqué bi, su accident yu grave yi ni mel amatee, du ñu yem rek ci enquête lu waral accident bi wala chauffeur yi, waaye borom oto bi da ciy bokk, da ci am responsabilité, ndax moom moo am responsabilité toppatoo otoom balaa mu koy teg ci loxo, moo am responsabilité saytu ndax chauffeur bi mi ngi ci condition yu baax pour mën a def liggéey. Donc chauffeur bi tamit am na responsabilité ci comportement, waaye client yi accepté ñu leen di surchargé tamit wala di toog ci ay tabouret ak yu ni mel, am nañ ci seen responsabilité. Donc dinañuy def diagnostic yu gën a yaatu, te ku ci nekk la cay sa responsabilité, sanction yee ca war état dina la ko teg te du ci am benn sikk sàkk. Kon dañuy ñaaxaat, ñaanaat, ñi ngi jëm ci màggal bi, nit ñi def ndànk, jël nañu matuwaay yi ñu jàpp ne yëpp bu ñu ko doxalee, nit ñi xaw a góorgóorlu as tuut rek, yaakaar naa ne dinañ dem màggal ci jàmm, dikk ci jàmm, te problème du am. Kon ndaje mi du lenn lu dul waxtaanee lu jëm ci transport public, moo xam ci transport routier la, moo xam ci transport ferroviaire la wàllum saxaar yi, moo xam ci transport aérien la wàllum jaww ji, kon ba ci maritime. Kon defoon nañu ko ay fan ci ginnaaw, mu nekkoon daje boo xam ne boobu ñi nekk ci état rek ñoo ko seqoon, waaye bi yoon dañ ko yaatal boole ci ñi nga xam ne ñooy transporteurs yi, ñi nga xamante ne ni ñooy acteurs yi yëngu ci wàllum transport.
Mu nekkoon ministre bi ñu dénk wàllum transport di El Malick Ndiaye. Dem ba diwaanu Dagana wax ci coow lu am diggante commune bu Ndombo Sandiari ak commune bu Richard Toll. Li ñuy xëccoo nag mooy xal wuya woo xam te ni nañu fay defi tool ngir bay foofule. Nee na ñaari wàll yi nag dafa dox seen diggante, ku ci nekk di xëccoo ne sama boor la far. Waral sax ba ki nga xam te ne mooy maire bu Ndombo Sandiari moom nag gëm ne ci commune am la bokk, moom sax daal dinay dakkal ay liggéey yoo xam te ne benn promoteur da ko doon amal ci wàllu woowu foofule ca domaine boobule. Dañ koy déglu moom maire bu Ndombo Sandiari, Madické Mbodj, ci micro Mamadou Diagne.
Daaw déjà amoon nañu même problème bi te mu leen arrêté ñu leen, mais yéen non seulement yéen a ngi si commune Ndombo, mais yéen a ngi si forêt classée bi. Ñu saisir waa forêt classée bi, ñu leen ne mais yéen ñun su bu ñuy def suñu lotissement da ngeen ñu aaye ni fii forêt classée la. Mënuñu comprendre commune bu toll na Ndombo ngeen aaye ko ba pare ñëw permettre benn promoteur muy liggéey si loolu. Ñoom ñu arrêté woon, mais ren ñu constaté ñu bëgg commencé waat, ñu arrêté, coow bi commencé bare. Problème boobu depuis si bu ñu ñëwee ñun lu ñu commencé rek 2015, ñu bind lettre Mame Diop ni ko Caabax Ndombo ko moom. Effectivement soo liiree décret Ndombo ak décret Richard Toll, da ngay xam ni 95% wu Caabax yëpp mu ngi si commune Ndombo. 400 logements moom kenn waxu sax waxam, moom mu ngi si commune Ndombo, mais curieusement c'est Richard Toll qui administre ça. Xaw ma lu tax, mais man bind naa lu nekk wax même 400 logements, demande naa ay données GPS yi parce que mu ngi dugg di ñëw rek di gën a ñëw si Ndombo, te lu ñu leen joxoon ëpp na lu ñu jël, mais ba léegi amul ku ñu mën a jox kayit yi. Te xam nga nag gérer sa commune te amuloo limite bi dafa xaw a doy waar. Donc léegi moo li moo indi problème yu mel ni yëpp. Tey autorité ko si wax mu ni yorewul kayit yi, te man j'ai des documents de l'ANAT yu nga xam ni officieux la, mais c'est des documents de travail, te documents yi soo ko yoree da nga xam ni effectivement Caabax 400 logements yëpp Ndombo moo ko moom. Mais malheureusement dafa am spéculation foncière bu fa nekk. Caabax yëpp ñu fa nekk ñi yëpp, à part 400 logements, côté bi ñu fa nekk ñëpp kenn amul kayit.
Mu nekkoon Madické Mbodj di maire bu Ndombo Sandiari nekk ca Waalo. Wax ci ñi nga xamante ni ñooy kilifa yi bokk ci coalition Diomaye Président nekk ca Sibassor ca diwaanu Kaolack. Ñoom ñuy mettitlu tolluwaayu usine mu Sonacos bu Lyndiane, jafe-jafe tar yi jànkonteel. Bëgg nañ sax ñu daal di koy xoolaat, càmbar ko, audité ko. Naka noonu tam ñi sàkku kër gi di Flex Eau yor ndox mi foofule ñu daal di leen di abal, ndaxte ndox mu ni jox askan woo baaxul ba pare doyul. Fatou Mbow.
Situation bu usine bu Sonacos nag wëy di jaaxal nag yenn ci ay responsable bu coalition Diomaye Président ca Sibassor di Sëngem, tax ba ñuy sàkku ñu daal di saytu boobule société laata ñuy xalaata yëkkati mbir yu ni mel la. Pa Ibou Ndiaye nekk ab responsable.
Développement dëkk, ku ci bëgg sa mbir bopp nag yaa koy liggéey. Muy l'usine Sonacos. Sonacos dañ koy wax di ko waxaat, te ñuy ñaan ñi nga xam ne nii ñoo ko yore, balaa ñu si jéem dara dañ jéem a def auditu usine Sonacos, parce que dafa nekk dans un état pitoyable.
Bu moyee mbir mu ni mel nat, doxalinu Flex Eau itamit di jaaxal askan nga fay yeewoo, rawatina ak responsable yi di sàkku mu daal di fay jógee, ñuy woo autorité yu yees yi.
Beneen affaire aussi muy problème mu Flexeau, amuñ quantité, amuñ qualité. Te auparavant ñëpp xamoon nañ ndox Sibassor. Wax dëgg Yàlla, heureusement bu ñu amee benn président bi xam ne amoon na ci vision, parce que boo demoon jël exemple tey robinet yi tey, lépp luy xel lu ñuul lay xelli. Comme nag su loolu amee, suñ président Diomaye amoon vision bi, amoon yéene bi, ñu ngi ñaan Yàlla mu xoolal ñu Flexeau bi nga xam ne nii moo fi nekk, ñu jëlal ñu ko fi, indi ñu suñu Asufor.
Terewul nat ñuy woote booloo doon benn nat ci bile parti ngir ñu waajal yeneeni élection yu ñu dëgmal.
Jigéen ñi benn lañ, góor ñi benn lañ, ñu rassurer nit ñi. Xam ne Sibassor ñu ngi lancé un appel à toutes les communes du Sénégal de faire pareil, et puis le parti est ouvert.
Responsable yu coalition Diomaye 2024 ca Sibassor nat daal dinañu taxaw temm ngir bokk ci luy suqaliwaata diwaanu Saloum. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, ana Rachel Channel soxna ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Hadj Ndiogu.
Dañ koy door ak bésu tey 19 août, mooy bés bi nga xam te ne moom la kuréel mbootaay xeet yi jàpp def ko bés bi nga xam te ne moom lañ jagleel aide humanitaire, di taxawu ñi nekk ci jafe-jafe.
Mu nekk nag, Hadj Ndiogu, bis boo xam ne day méngoo bisu anniversaire u attentat bi amoon atum 2003 ci kaw quartier général ONU fële ca Bagdad. Tey ji kon Nations Unies yi di ñaawlu fitna yu métti yu ñuy teg ci kaw travailleurs humanitaires yi. Daanaka lu jege tuuti 300 ci ñoom la ñu faat ci àdduna bi atum 2023 gi ñu génn, mu di ab record. Li ko waral, nee nañu bokk na ci guerre bi am ca Gaza. Leeral yi, Soda Thiam.
2023 nekk na at mi nga xamante ni gis nañ ni bëri na ci ay doomu aadama yu ci ñàkk seen bakkan yu newoon ci communauté humanitaire internationale. 280 liggéeykat yu humanitaire nag daal dina ni ñàkk seen bakkan ci 33 dëkk. Chef par intérim bu bureau humanitaire bu ONU moom nag daal dinay ñaawlu xiiroog ngaayo yooyu le, waaye itam kenn du rendre compte kenn. Mu di ab situation boo xamante ni dafa jàpp ni jaaduwul benn yoon, teg ci it du lu gën ci lu jëm ci opération humanitaire yi fépp fu mu mënti doon. Bu ñu sukkandikoo nag ci données projet Aid Worker Security Database, lu ëpp ci ñi faatu ci atum 2023 ña nga leen faatee ca Gaza ci 3 weer yu njëkk guerre ba nga xamante ni moo nekkoon diggante Israël ak Hamas, nga xamante ni nag ay frappe aérienne moom moo ko waraloon. Soudan du Sud mi nga xamante ni nag xiiroog ngaayoo gi bëri na fa loolu, ak Soudan ba nga xamante ni dafa am ab guerre ci diggante ñaari généraux yoo xamante ni duñu laale depuis weeru avril atum 2023. Bokk na ci itam conflit yi nga xamante ni gis nañ ni bëri na ñu ci ñàkk seen bakkan. Booy xool sax mi ngi toll ci 34 ak 25 doomu aadama yoo xamante ni faatu nañ ci. Waaye nag l'ONU moom la mu jàpp moom moo di atum 2024 bile, boo deful ndànk, ñi ci nara ñàkkaat seen bakkan dina ëpp, ne booy xool diggante 1er janvier ak 9 août atum 2024 gi ñu ne lu toll ci 176 humanitaire jot nañ cee faatu.
Soda Thiam na dem ba France. Foofu nag parti bii di France Insoumise bu Jean-Luc Mélenchon bëgg a daaneel président Emmanuel Macron.
Nee nañu lu mën a nekk la bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi nga xam ne coordonnateur parti France Insoumise bi di Manuel Bompard yëkkati tey jii ci suba ci chaîne bi di RTL. La France Insoumise, la mu bëgg moo di Emmanuel Macron daal di tabb comme premier ministre kon seen candidate bi di Lucie Castets, jiite woon Nouveau Front Populaire ci élection législative yu ñu génn foofee ca France. Waaye bu ñu sukkandikoo ci journal Le Monde, parti de gauche yu bëri foofee ca France, yu ci mel ni écologiste yi, ànduñu ak boobee doxalin. Ma fàttali leen ni Emmanuel Macron dafa war a daje ni ki ajuma ji ca Élysée ak njiitalu groupe parlementaire yi, waaye itam chef de parti yi. Gannaaw ndaje yooyule wala consultation yooyule kon la war a tabb ab premier ministre bu bees foofee ca France. Ñu daal di wutali États-Unis. Foofee tey ji la ñuy daal di tàmbale li nga xam ne moo di ndaje convention démocrate yi ca état bi ñu naan Chicago. Kamala Harris, ngeen baal ma, di vice présidente bu États-Unis, ñu war ko dëggal comme ni moom mooy candidate démocrate ci élection présidentielle bi nga xam ne war nañ ko amal weeru novembre foofee ca États-Unis. Ñu fàttali ne kon convention boobu dina yàgg diirug 4 fan.
Wax ci guerre bi diggante Israël ak Hamas, Secrétaire d'État américain di joriñu Amérique ji ñu dénk wàllu bitim réew, Antony Blinken, ñu koy xaar ci Israël, muy jéem a fexe nag wér ngànnaay am.
Nee na daal bi mooy dernière occasion ngir ñu mën a am ab cessez-le-feu, maanaam weer ngànnaay yi ca bande Gaza bi, waaye itam fexe ba dellu si waat otage yi. Mu di déclaration boo xam ne def na ko gannaaw bi mu daje niki altine ji ca Tel Aviv ak président bu Israël Isaac Herzog. Bi mooy juróom-ñeenteeli voyage bi nga xam ne moom la Antony Blinken di amal foofee ca région bi, gannaaw bi guerre bi diggante Israël ak Hamas tàmbali 10 weer ci ginnaaw ngi nii. Antony Blinken nag am yaakaar ni du am benn provocation wala bopp bépp action boo xamante ne dina mën a tax cessez-le-feu boobu du mën a antu. Ñu koy xaar moom ni ki ëllëg talaata ca Égypte, foofee nga xam ne fële médiateur yi, maanaam ñiy dox tànku jàmm diggante ñaari pàcc yi di Égypte, États-Unis ak Qatar, war a tàmbaliwaat waxtaan yi.
Jaajëf soxna na. RFM Sport. Qualification bay am ca Kigali, sunu gaynde yu jigéen ñi nag daal di gagné seen match bu njëkk.
Digganteeg Hongrie ci suba si tey 9 heures la ñu ko doon amal, ñoom ñoo leen dóore 2 poñ. 63 la ñu am, ñooñee di waa Hongrie am 61. Soda Thiam jot na bi yi fi jeexee jokko ak kenn ku ñu toftal ci entraîneur américain bu équipe nationale bu sénégalais bi. Ñu waxtaanee ba noppi, ndëxëñ na loola.
Gayndeg Sénégal yu jigéen yi daal nañu am dugg si gu rafet ci tournoi préqualification mondial 2026 bi. Capitaine Yacine Diop ak i ñoñom nag, daanaka ci quart-temps yépp la ñu daal di dominer waa Hongrie, ba mu des nag ci ñetteelu quart-temps bi nga xamante ni foofu xaw nañ cee lajj tuuti. Madiène Fall di deuxième assistant sélectionneur Otis Ogli di dellu si waat ci jogante googule.
Match bi ñu ñoo ko mëne woon du début à la fin, parce que boo xoolee départ bi ñu ñoo ko mëne, yóbbu na leen 14 points premier quart-temps, mi-temps dem ak ñoom 7 points d'écart. Donc li ci am solo rek moom mooy défense bi ñu def doublé, parce que booy jouer équipe boo xam dafa à droite, da nga koy sonal ci kaw te pousse leen vers la faute, mais boo leen bàyyi réfléchir rek dañ lay gagner. Donc ce qu'on a fait en premier quart-temps, deuxième quart-temps, xeex ak ñoom, dem ak ñoom donc ba 7 points d'écart. Mais benn moment nag aussi xale yi dañoo xawoon yàkkamti quoi, dañoo xawoon conférence bi ak précipitation moo indi woon donc yenn perte de balle yi vers la fin. Début de compétition la, victoire dafa am solo, donc gagné nañ, am nañ victoire bi, il faudrait vraiment s'en féliciter. Li ñu war a xool aussi tam moom mooy ñoom dañoo am benn grande boo xam ne nii pratiquement 2008 la ci kooku, boo défendul ci moom rek da ngay am problème. Vraiment ñu gérer ko bu baax a baax, génn ci ak jàmm ak salaam quoi.
Ak lu ci mënti am, moom Madiène Fall xamal ñu ne am na lu ñu war a jubbante laata ñuy amal seen ñaareelu jongante ci tournoi gi lee niki talaata gi war a dox seen digganteek Brésil.
Waaw, Brésil moom boo xoolee équipe bi bariwul njool trop, njoolul trop, xëy na ñun suñu njool ñu leen gën a ñu leen sut. Defe naa ne match bi il faut ñuy jouer à l'intérieur, di jouer lu bëree bëri. Bu ñu jouer ci biir ba sonal leen, da nga mën a alterner donc le jeu extérieur donc avec les ailiers. Mais li ci am solo rek moom mooy suñu imposant ko suñu physicalité nga mën nañ génn ci match daal, parce que yaakaar naa ne match Hongrie bi ñu joué nii léegi moo war a gën a metti match bi ñu joué contre Brésil.
Ci noonee kon Sénégal daan na Hongrie 63 ci 61, mu di dugg si gu rafet, teg ci it joueuse bi di Ndiombakan ñu tabb ko MVP gannaaw ba mu dugalee 10 poñ ak 6.
Malal dañuy wax léegi lu soxal wàllum football ak compétition yi club yi ci Afrique. Ñaari équipe bu Sénégal yi, Teungueth FC ak Jaraaf, am taxawaay bu baax.
Teungueth FC moom ci Sierra Leone la nekkoon, foofa nag dafa daal di lijjanti ba am fa. Teungueth FC moom dafa demoon Côte d'Ivoire, kon daal di fay jongante ak waa Stade Abidjan, am fa benn poñu nul. Jaraaf nekkoon ca Sierra Leone, génnee fa ak ndam, dafa daan 1 bal ci dara équipe sierra-léonaise boobu. Ñaari équipe Sénégal yëpp nag ci njeexitalay bis bi nu sumb tey di aseer ji ak dibéer ji ca Thiès la ñu amal seen jongante retour. Lañ ca war a def nag mooy fexeendi ci waa Teungueth FC ba duma seeni ñooñu yooyu nekk ay club ivoirien. Ñii di waa Jaraaf nag, ñoom ñi lañ bëgg itam mooy dëgëral taxawaay boobule ngir jàll ci beneen tour bi, ndax itam dugagunu ba léegi ci phase de groupe yi nga xam ne moo war a tax ñu war a jongante ci wàllu Ligue des champions ak Coupe CAF. Ba léegi dañu nekk ci wàllu tour préliminaire, mooy segg ngir mottali yooyu le poule ci continent africain bi. Ñu dem ba léegi si wàllu football. Bambey ña ngay waajal phase nationale yi. Nee nañu gannaaw ba stade ba yembe, gaaña jot nañoo wax seeni mbagg, daal di koy yembal, seetal ko ba muy set wecc ngir ne dalal fa gan ya. Babacar Diouf teewe na yëngu-yëngu yooyu le.
4 at yu nu amul stade, goney département du Bambey dund nañ métit woowu. Amuñu woon stade, amuñu fu nu joué nawetaan. Wante dafa mel ni de loolu ñu ngi ko bëgg a weesu ak ubbi teg stade bi ñu wayajal.
Ci fan yi ñu jëm. Loolu nag tax na ñu fëxandoo dem nettoyer ji stade bi.
Ci journée bi nag, satisfaction bu rëy rëy lañ ci am, parce que soo xoolee, il y a une grande mobilisation, population bi yëpp, ay sa yëpp gën nañ ñëw wane ne effectivement que lii seen bijou la te bëgg nañ koo jël, bëgg nañ koo utiliser.
Bambey lañ nar a footballé yenn ci compétition yi jëm ci phase nationale yi, wante ODCAV bi tamit nee na fi mu nekk nii pare nañ lépp lu ñu waroon def pour mën a bokk ci nawetaanu ren yi. Déthié Gningue moo di président bi.
Daw ay at ci ginnaaw, 4 ans, il y a de cela 4 ans yoo xam dañ ciy daw. Donc suñ ko jotee tey, li ñu ci war a def mooy préserver ko. En tout cas, on va mettre une commission d'alerte et de veille pour lépp li nga xamante ni yàqu-yàqu lay nekk au niveau de ce stade, même avec les phases nationales, avec les matchs du CNP. Du ñu seetaan benn ASC ngay def loo xamante ne soo ko defee mën na atte, mën na yàq suñu police bi.
Li ñu dund at yi ñu wees tax na meeru Bambey di Assane Dia ne gone yi de war na noo yépp seen loxo ci nu ñuy téye stade bi bu baax a baax.
Mooy jeunesse bi toog nañ 4 at ba juróomeel footballuñu parce que ñàkk lu mel nii. Kon lii bu mu ñëwee, ñu toog ay 5 at football ñu 4 at, je pense que du ma leen ko gën a bëgg ñoom seen bopp. Je pense que ñoom dinañ ko préserver, dinañ ko wattu, dinañ ko protéger, dinañ ko aar, parce que lii lañ am, c'est un bijou musu fi am. Yàlla dogal na am na fi ci sama ay. Maa ngi leen ñaax la jeunesse bambilloise ñu entretenir ko.
Gannaaw nettoyage bi nag, gone yi war na noo fexe ba li nga xam ne moo di police bi ak projecteur yi ñu bàyyi ci xel ba kenn du ko yàq ci stade municipal bu Bambey. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf, dañuy wéy malal wax léegi ci badminton nga xam te ne jamono ji moom nga jël badminton. Léegi nag, gannaaw jogante ñu doon amal, ñu def xayma bi.
Ñu def xayma bi badminton nag, xam nga Antoine Diandi bi amee président fédération bi, te Antoine dañ koo xam ci nangu liggéey, ndax bu ñuy waxtaanee badminton, fa mu dooree woon nekk CNP ba tey mu nekk fédération, moom mu nekk ci fédération instance mondiale yi, indi fi championnat d'Afrique bu njagle U19 bi, te Sénégal di waajal lu jëm ci Jeux olympiques de la jeunesse, te mu bokk ci jongante yi ñu jàpp. Kon foog ñu topp ko ngir xool xale yi ndax seen taxawaay baax na, donte nag championnat d'Afrique yi amuñu ci médaille, waaye moom président bi nee na li mu gis dal na xelam, te itam ci wàllu organisation wane na ni Sénégal bu ñu yeggee ci jongante yu mag yooyu le daañu am lu tax ñëpp mën leen a naw. Antoine Diandi waxtaan ak ñun ci suba si.
Bi mooy suñu bulet ñu organiser championnat d'Afrique, te ñëpp ñu fi teew, délégation yu fi teew yëpp kontaan nañ ñu si ñu leen accueillir yére. Te jongante bi, Île Maurice moo ko remporté, parce que dëkk boo xam ne badminton moo fay mooy sport bu fa njëkk ci individuel yi. Algérie aussi nekk championne d'Afrique U19 par équipe. Mu doonoon ay jongante yu metti de niveau vraiment international, te di jaajëfal yëpp partenaires yoo xam ne jàpp nañ ci, ñi indi ay ndox, ñi indi ay lu nekk pour organisation bi jaar yoon. Vraiment di jaajëfal te aussi di dellu di ñaax autorités yi, surtout tutelle bi, pour mu bàyyi bët, bàyyi gët bu baax badminton, parce que discipline boo xam ne mu ngi yéeg dans le monde. Et Sénégal aussi gis nañu ay tout-tànk yoo xam ne yu am njëriñ, yu am talent, comme ñu jugee Thiès ak Saint-Louis ak Dakar. Tey moom war nañ leen bàyyi gët bu baax, parce que JOJ yi ñu ngi approché, te léegi la ñu war a tàggat suñu tout-tànk yi.
Tubarkalla ay njógu mel na ni kon ay bi daanu na.
Diagne badminton.
Waaw, ah déedéet, man kay Diagne sport bi laa fi nekkal.
Diagne badminton, jërëjëf.
Aywa.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ak nouvelle prévention routière bu Sénégal ci njiitalu association bi ëmb compagnie d'assurance yi ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou, kon dañ ci ànd tey ak Serigne Saliou Seck.
Daleen ak jàmm. Jupp jubal jubbanti gi nguuru ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye woote tàmbali naa ami ndëngte. L'Observateur ne li ci gën ni fàng moo di diggante Cheikh Dieng ak Cheikh Tidiane Dièye. Journal Futurs Médias bi ne coow lu garaaw li am ci seen diggante leeragul, gàkkal na itam xaat rupture bi gaa ñi doon woote. Cheikh Dieng ne li mu wax ne moo tax ñu dàqe ko ca ONAS dawu ca dara. Bataaxal bi ONAS mujjee génne sax, Cheikh Tidiane Dièye la ca joxoñ baaraamu tuuma. Bés wi la journée, Office national de l'assainissement daal coow am na fa. Ñaari cheikh yi ku nekk yaa ngi koy jiiñ sa morom, te lépp nag di ay lënt-lënt. Vox Populi ne coowul oto bi, gannaaw bi Cheikh Dieng génnee kayit di leeral démb itam, ka ko wuutu ca ONAS fésal na yeneen i kayit yuy wane leneen lu wuuteek li Cheikh Dieng waxoon ca oto ba. Gaañi ne Cheikh Dieng waxul la am dëgg-dëgg ca moomu la mbir, te itam nag leeral nan amul fenn fu projet bi prévoir ab oto ngir ab directeur général. Cheikh Dieng ci Tribune yéene kaay ne li mu waxoon tey la ko gën a wax, te bu ilimaani jëwriñ di Ousmane Sonko weddee, na dem defub audit ci ministère bi Cheikh Tidiane Dièye jiite. Bu boobaa yuuxu dina jib fun ko foogiwul. Le Quotidien liy dëgg Daal moo di coow am na ca ONAS te ay leeral itam mënta ñàkk, ndax ba fii ñaari cheikh yi ku nekk yaa nga koy jiiñ sa morom. Feneen fu ay jiiñante am moo di ca port autonome bu Dakar. Lii quotidien réew mi ba fii ñaari scandale yi fi jur coow moo di bu ONAS bi ak lanuy ruumandaat ca port autonome bu Dakar. Journal bi ne ONAS moom ñaari cheikh yi ñooy dàggasante ci doxalin gu bon. Port autonome bu Dakar, syndicat ya fa nekk ñoo booloo defub dànk génne ñaari bataaxal di dal ca directeur bi di Waly Diouf Bodiang manu jàpp ne jaay doole yaa ma neex, dëng-dëngal ak weng-wengal la nekk ca bopp port autonome bu Dakar. Ci Vox Populi, directeur général bu port bu Dakar weddi fa ba mu set ne loole ay tuuma la. Syndicat yi itam démb ñu génnewaat bataaxal ne la ñu waxoon tey lañ ko gën a wax, waa ji nekkul ci dëgg, nekkul ci yoon. Walf Quotidien coowul ger ak conflit d'intérêt daal yëngal na projet bi. Tribune ne ci jamonoy màggal gi koom bi ci boppam moo sëngéem li jeng te dëkkee rey moo di tali bi. Vox Populi ne ci 4 fan rek 19 doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan ci l'accident. Sud du Quotidien duppee ko série noire ci kaw tali bi, 20 nit faatu nañ ci 3 fan yi nu weesu. Libération yéene kaay ne accident bi ci mujj juróom-ñaar ñoo ca ñàkk seen bakkan ca Kumpentum la amee. L'Observateur ne fi mu toll daal ut ay saafara ci accident yi jot na sëkk. Source aané luy jot jot na ngir wàllu askan wi ci l'accident yi. Le Soleil national ne moo tax ba nguur gi jël na lépp lu ca war nay mesure ba noppi itam gën koo teengal. El Malick Ndiaye di jëwriñ ji ñu dénk wàllu dem beeg dikk bi ci journal L'As ne li am ci kaw tali bi nekkul lu ñuy bàyyi muy jàll, ndax nag mbir mi ëpp na ba noppi. Dawal ci yaama neex moom El Malick Ndiaye nee na day jeex ci nii wala ci nee. Ñee moom ilimaani jëwriñ di premier ministre da leen a dribblé wër leen ndomba ci déclaration politique générale bi ñuy xaar ci moom. Bés bi la journée politique ci Assemblée nationale wuree dëgg la fa nguuru président Bassirou Diomaye Faye gi def ak député Benno Bokk Yaakaar. Aji Mbergane Kanouté ne Ousmane Sonko bu def si wut déclaration politique générale mooy tekki ne xotti na loi te lu ci mën a am ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ngi toog di xaar. PS di parti socialiste ndax day wéy di des ci biir Benno Bokk Yaakaar. Journal L'info ne lu ci mën di am daal fi mu toll ñoom waa PS ci njiitalul Aminata Mbengue Ndiaye jaaju nan di xool yeneeni pexe. Ñeneen ñuy xool meneen pexe itam ñoo di waa AFP bu Moustapha Niass. Fi mu toll neneen Niass màggat na, faw ñu jiital ndaw lu doxal parti bi. Parti bi jiite réew mi am na jafe-jafe ci communication. Enquête yéenekaay mi ci defub enquête moo xëy becc ko ci waxatam boy wane lënt lënt yi ci am. Li am dëgg ci diggante Dakar ak Riyad ci la Le Quotidien xëy di waxaat, muy coow li dokk contrat ak waa Power. Journal L'As ne Arabie Saoudite ba tey da cee mere lool kilifay Sénégal. Sénégal liñ fi waajal moo di màggalu ko Touba. Lii Quotidien ne tey ci altine ji la njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di màggal si. Vox Populi ne ci jafe-jafe ndox la njiitu réew mi nar a fekk Touba, muy ndox mi nii naan ak ndox yi taa ci dëkk bi. Yéenekaay bi ne waa kër docteur moom fobu nan, hôpital Cheikhul Khadim waaj nan, ñi fobu waat jàjju ba noppi wàcc ñoo di waa daaray Kocc. L'Observateur moo xëy seeti nataal yu yàgg yu nu miinoon lool ci télévision ba noppi dinu xibaar ne daaray Kocc day delsiwaat sur scène.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ak nouvelle prévention routière bu Sénégal ci njiitalu association bi ëmb compagnie d'assurance yi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, Serigne Saliou Seck lañ ci àndaloon, ñi koy gërëm bu baax a baax. Mbokk yi, foofu leen yem yéen ci xibaar yi. Léegi léegi kon journal di màggal, xibaar yi ñeel màggal gi ak Georges Déthié Diop. Mun ci noppee ci kanam tuuti publi reportage, journal de la sécurité routière ak Aminata Ba. Ñi gërëm bu baax Abdoulaye Diop ci machine bi, Abdou Thiam ak Fodé Keita di jëfoo ca production. Ci kanam tuuti yëg léegi tàgg yi buñ ci noppee ak Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd bi RFM, ñeen ak jàmm.